Ñaanal ñi nga xam te ne nii ñoom ñoo loru ci mbir mi, ndaxte sànq ñu ngi ko doon wax, ñu mel ni itam François Mancabou, ah, Didier Badji, Fulbert Sambou, keneen ak keneen, ñoom ñëpp yàlla na leen Yàlla xare àjjana, suuf sedd seen kaw te yeexe ñu ko. Moo nekkoon waxtaan bi. Ma bàyyi la rek nga yeggali, après ma dem ci Saa Wolof ak Abdoulaye, ñu daal di tëj waxtaan wi ci wàllu fonds politique yi. Ma bàyyi la foofu nga nekkoon, Diori Ndiassé.
Waaw, fonds politique li ci président Diomaye wax keroog leer na.
Dafa mel ni nag gars yi dañ ko bëgg, comme si man j'ai comme l'impression que ne dafa mel ni lu leerul de. Lan moo xew, Saa Wolof? Jëwriñ, bàyyi la yeggali ba noppi.
Bon, xam nga yow ñu lay suturaal ngay weer sa kilifa baaxul, parce que Diomaye dañ ko laajee, dafa ne moom fekku fa dara, mais waxul kenn dara. Loolu format bu tegginu la quoi. Tu vois, mais le fait que Abdou Mbow ñëwaat dellusiwaat si di ubbiwaat seen kii boobu, dafay weer kilifaam. Dafay weer kilifaam. Et puis Diomaye li mu ci wax leer na ko, dinañ ko structurer, def ko ay fonds spéciaux, bu ko defee.
Ji. Waaw, fonds secret en quelque sorte. Jàppale ci ñi.
Bon, et puis dafay am ñu koy gérer quoi, en quelque sorte, ba nga xamante ni peut-être.
Du nekk lu ñuy pasar pasar.
Du nekk lu ñuy pasar pasare, parce que ñun fonds politique li ñu ci xamoon mooy que ni président moo koy téye.
Kay noos la woon.
Lu ko neex def ci quoi. Ba pare wëlbati ci di ci corrompre nit ñi, di ci financer parti am, di ci def ay activités am quoi. Tu vois, xam nga noonu lañ ñu ko doon waxee, fonds la boo xamante Noonu lañ ko doon déggee quoi.
Noonu lañ ko doon déggee.
Mais bii nee na dañ koy structurer, am ñu ko dénk, ñu koy saytu. Lépp loo xamante ne war nañ ko def mu nekk secret, ñoo koy def, mu am justification. Nekkul loo xamante ne moom moo koy utiliser, non, parce que nekkatul sax président parti, amatul, nekkatul président parti, président du Sénégal la.
Dëgg la.
Tu vois, donc loolu dañ koy rationaliser. Loolu mu ci wax, man je ne vois pas que ban, tu vois.
Mais sax wax jaa leerul wala dañoo bëgg a lëndëmal wala lu xew? Fonds politique yi, man ni ma ko déggee woon, surtout ni ba ma liiree lii di programme bi, je crois que c'est bien ni ñu ko bindee leer na nañ.
Dafa mel ni ñoom lañ ko déggee ni Bassirou da leen jiiñ sàcc te waxu ko.
Daa mel noonu lañ ko déggee.
Ñoom noonu lañ ko déggee. Fekkuma fi dara bi.
Rek ñu ne sàcc bi romb na fi, nga ne man.
Waaw, te cin fokkul xaw ma lan bu yàq ba fa nekkoon.
Ne mëng.
Ñoom noonu lañ déggee ni fekkuma fa dara boobu, dafa mel ni dafa jiiñ Macky Sall daa sàccaal, daa yóbbaale kees fonds politique bi quoi. Ñoom noonu lañ ko déggee quoi. Bon.
Ça noonu lañ ko déggee peut-être, wala looloo indi kon coow li.
Tay tay rek ñoo la gën a xam li ñuy def. Parce que ñun xam nañ ne suñu chef de l'État yi kan xaalis waru fa ñàkk foofu. Kon su demee ba xaalis ñàkk fa rek, am na lu problème bu am. Que dañ koy natt ci weer yi wala nangam. Li am solo daal mooy ndab waree su ko ñëdd. Président Diomaye bi mu toogee rek dafa waroon a fekk xaalis foofu. Parce que dafa am xaalis bu ñuy natt boo xam ne moom la ñuy yóbbu fa. Waxuñu ne 7000 milliards yëpp la ñuy natt teg ko ci fenn wala yu demee noonu. Mais ni muy demee ci ministère yi, comme tey ñuy def premier trimestre defaat noonu, demeewul noonu comme ni ñu ko Abdou Mbow di waxee ci présidence wala ci président kees bi nga li nga xam ne moom lay yor fu mu nekk. Buy tukki sax da ngay gis ne mallette day am xaalis par rapport contrairement ak ñeneen ñi. Loolu nag bu fekkee ne da ngaa jël lépp, jël pepp, jël pepet. Léegi ni ñu koy xamee mooy, xam nga bu ñu demee ba ministre des forces armées, ñu nattal ko, bokk na ci ministre bi ëpp lu ñu koy nattal ci koppar, te daanaka sax du am débat. Du am sax débat wala dara. Buñ koy def, maam député yi, maanaam ni ñuy def ci bu dee yeneen ministères yi mu am débat ñu ciy wax ak yooyu yëpp, du am ci ministère des forces armées. Ministère des forces armées at male ñu daal di koy teggi lu mat 45 milliards ci d'armement, ñu jënde ko ministère de l'environnement. Te kan moo ko dogal? Ministre des finances moo ko def. Ku ñemee def loolu, wax dëgg yàlla am suñ nee maanaam fonds politique wala fonds spéciaux yu nekk ci sa loxo, nga ne ko dañ deex wann ba dara du fa nekk, du bett kenn. Beneen bi mooy attitude bi mu yore, naa yàq li ma mën a yàq, saboté. Mooy comme dem ba ci ay comme yenn agence yi wala yenn sociétés yi nga xam ne état moo ko kii, comme RTS wala feneen wala feneen, nga jël ñoo xam ne yokku payoor gi noo xam ne yow bu doon yow la doo ko def, li ngay dem a tax ak yeneen yoo xam ne yaa ngi koy def. Loolu bu amee, man benn xeetu sabotage la. Léegi nag foofu li Abdou Mbow def mooy li ñuy wax baadoolo du jub gàccaam te yeggu ci. Moom day tax ba loolu daal di mujj, day mujj leer. Léegi nag li muy wax ne que buñ ko tuddee fonds secret.
Loolu lu mën a am njariñ la, parce que réew yi nekk ci àdduna bi yëpp noonu lay doxee. Léegi nag li bon mooy li mën a am nii tey, li nga xam ne moom la président Diomaye di war a waaj a def, muy def ko fonds secret ci loo xam ne dana am ñett ba ñeenti nit yu ko xam, mais du doon rek loo xam ne kenn ki rek moo koy xam, sañ cee def lu ko neex. Amaana bu fekkoon ne Macky Sall am na ñeneen ñeent ñu ko xam, su bëggee raxas lépp dana am ku ne ko waaye lii du yoon, parce que bu keneen ki ñëwee mën na fee fekk urgence boo xam ne ni Sénégal mën naa dugg ci guuta. Am na yoo xam ne doo dem defi sec comme Djibi Sarr mu defal Saa Wolof sec, wala mu doon comme segu trésor. Ngay taxaw ñu naan nañ la ko fay ak buñ la ko fay. Wax ju yegg dafa ko moom, wala ngay tay taylu. Loolu Abdou Mbow def daf ñu wan seen mauvaise foi rek la ñu wan quoi.
Alors Abdoulaye Mbow, déjà man sénégalais bi toog sama kër di seetaan, dégg ñuy wax fonds politique, fonds lan mooy fonds yooyu noonu, lan la ci nuñ ko mën a ñun xamee, comprendre ko ci en terme beaucoup plus facile?
Waaw, xam nga dëgg-dëgg ay la yoon njiitu réew dafa am yoo xam ne dañ ko koy jagleel. Jagleel ko ne ko lii nag mun nga ko gérer nu mu la neexee. Te daan kenn du la si topp. Malheureusement chez nous, fonds yooyu ngay gis mu di caisse noire boobu, fonds yooyu ñu ko déjee si lay entretenir le plus souvent clientèle politique am. Chaque weer si lay xaj ji jox kee parti bi moom may jàppale, jox ko 20 millions, jox kee 30 millions ak yu demee noonu. Malheureusement le plus souvent suñu fonds yi lool lay jariñ. Beneen élément bi mooy fonds yooyu dina tax président, te foofu laay militer man pour la conservation du fonds, mais ñu Non, pas rationaliser ko sax, mais ñu tëggaat ko si façon beneen boo xam ne en réalité dina mën a répondre aux exigences d'une bonne gouvernance économique et financière.
Rationaliser ko.
Mi ngi jëm si tey jii ni nit dara dal ko, da ngay dégg ñu ne saisir nañu président de la République. Président moo ko mujj évacuer France wala moo ko mujj évacuer Belgique wala fenn, te loolu disponibilité fonds yooyu moo fay am. Léeg-léeg tamit yàlla ji wàcc taw, ndox li bari gaañ ay askan ba ñu loru si, seen néeg yi tàq, muy incendie, dëgg-dëgg urgence taxaw. Président war a mën a tibb ci fonds yooyu pour mën leen ko jàppale en attendant c'est vraiment ñu trouver ay solution yoo xam ne dina nekk solution durable par rapport ak yooyu. Donc foofu nga xamee ni loolu am na lu président sañ-sañ bu muy mën, te loolu ñu koy jagleel moo ko koy mën loo. Léegi nag fonds yooyu nag la ñu war a tëggaat. Xam nga turu caisse noire déjà lëndëm rek, lëndëm rek mooy leer amu fa. Maanaam lu lëndëm leer amu fa. Caisse noire bi nag tur wala ñu war a changer ba nga xam ne dootuñu ko waxati caisse noire. Ba pare nag ñu xool naka lañ koy war di mën a saytoo 6 weer yu ne wala 11 fan, 12, xaw ma naka 12 weer Yu nekk, pour que effectivement ñu xam ni luñ la jagleel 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 jagleel, am na loo xam ne tamit war nañ ko mën a tracer pour xool effectivement ndax yow dugaloo ko sur ay si ay finance, parce que tamit am na ñoo xam ne dañuy entretenir ay lobby yoo xam ne dañu mën nañu am ay visées funestes si li nga xam ne mooy nañuy taxawee ak nañuy defee ak yooyu yëpp, ñun ñu koy saytu bu baax a baax a baax a baax.
Ñaar yu nekk. Doro Gueye waxoon.
Voilà, donc Voilà, donc yooyu vraiment war nañu ci bàyyi xel bu baax a baax.
Mission secrète.
Parce que tamit mooy tax président léeg-léeg kilifa diine xew-xew am mu jàmp lool, yaa ngi dégg, wala dara xew si kërub diine mu jàmp lool, yaa ngi dégg, président war a mën tibb si loolu yebal kenn pour mu yóbbul ko pour mu nangam. Noo tax ñun loolu moom suñu aada la, suñu cosaan la si li nga xam ne mooy am na ñuy jàppale. Léegi nag Voilà.
Imprévu quoi.
Maintenant lu bari yëkkati nañ ko si jëm si présidence, wax nga ko sànq, Maître Moussa Diop wala xaw ma kan Moussa ko dégg mu wax ko ba brandir ay documents di waxu achat wu ay armement yoo xam ne commande bi ça vient du palais, am na ak amul, on ne sait pas. Comprendre nga?
Dama déggoon Macky Sall ba muy nekk premier ministre Ablaye Wade, xam nga 23 juin bi 2011, TFM mook Moustapha Niasse ay ex premier ministre Ablaye Wade lañ, dañ leen laajee ci problème mu, mais ñoom moom il avait reconnu que xaalisam pratiquement mi ngi ko jëlee ci fonds yooyu.
Voilà.
Ne larcé su Ablaye Wade.
Voilà.
Ablaye Wade am na lu ca teg de.
Voilà, donc Idriss Seck ak Abdoulaye Wade, gis nga la ci amoon ci coow. Mooy lépp mooy gestion justement mooy caisse noire boobu.
Caisse noire.
Donc fonds secret moom.
Fonds secret moom yàgg nañ ko tudd tur bi. Fonds secret, fonds secret, parce que en réalité la caisse noire là, c'est des fonds secrets. Voilà, te du président kese moo ko war a moo ko am. Moo tax il faut quand même que ñu rationaliser loolu nga xam ne moo jëm si lu ñuy tubbee caisse noire. Am na ñoo xam ne yeeyoo, dañuy jàpp ne yeeyoo nañ ko, waaye waruñu ko mën a am. War nañ mën a am benn compensation financière boo xam ne xëy na dina tax yenn mbir yi ñoom seen wàllu bopp ak lu ñu doon président d'institution wala yooyu ñu war ko mën a gérer.
Mais am na fi ay partisans politiques yoo xamante ni ñoom dañuy nekk allié wu président rek, mais dañuy recevoir ay salaire par mois te duñu.
Mais loolu moo tas LD. LD. LD.
Debout couché.
LD looloo ko tas.
Noonu quoi.
LD, quand Mamadou Ndoye était secrétaire général de la LD, il avait dit que ñu ngi doon jot 30 millions président de la République.
Par mois.
Waaw, te LD la woon moo waxoon. Ñeneen parti yi nga xam ne ñi nekkoon ci biir coalition bi ba 2012 bi ñuy daanu, parti yu bari ñu ngi doon jot chaque mois koppar si bu tukkee si président de la République.
Est-ce que loolu moo waral parti yu bari, 400 partis yi tamit?
Waaw, mais loolu, mais yow boo ñëwee ñu war la mën a entre, boo ñëwee ñu entretenir la, xëyoo fenn, demoo fenn.
Demoo fenn.
Chaque mois nga jot salaire boo xam ne yow mi jiite parti bi, say nit saa yi yow amoo doon souvent say nit parce que amoo nit. Amoo nit.
Parti famille la.
Dans la parti famille la. Yaay ji mooy Waaw, mais yaay
Parti famille la.
Président mooy doom bi, mooy président.
Ah, mais loolu la.
Président femme.
Waaw, yaay, papa ji mooy président du parti, yaay mooy secrétaire général du mouvement national des femmes, Doom ji mooy secrétaire des jeunesses.
Des femmes. De la.